Ci borom kër gi.
Waaw.
Daal di dem ci nga xam ne mooy soxnaam.
Waaw.
Parce que yu bëri yi nga xam ne amaana góor da koy soxla ci këram, jigéen mu ngi ko koy defal. Lu bëri bokk li nga xam ne moo ko tax mu toog ci kër gi.
Waaw.
Jigéen mu ngi ko koy defal. Mais jigéen ñi li leen gën a soxal dafa daf ci bokk muy attention, muy yëg-yëg bi ngay am ci sa soxna, di ko ko wan, di ko jëfee aussi, mu ci kontaan.
Moo Sofia, soo yoree soxna, ñu ne alxëyri nga def ci ñeent ak tranche, ngeen nekk ci kër gi. Su dee ko baax ka nga lan la sa bët di ko jël bay dem di xool leneen, yor di koy gileem sëgg ci garab gi, sam xel ne ca garab gële. Man waxuma la góor ñooñu. Mo Sofia, soo yoree soxna, li nga mën a wax ndaw sële nga xam ne alxëyri doxul seen diggante, ba nga convaincre ko ba am la nga bëgg ca moom, man iñaane naa ko ndaw soosu, sama soxna laa koy wax.
Mooy dëgg.
Moom laay tette, moom laay yëkkati pour mu gëm ma, teg ma foo xam ne wallaay egguma fa sax, egguma fa sax.
Loo ko jox mu delloo.
Mu teg la foo xam ne egguma fa sax.
Lu am solo.
Man waxuma góor ñooñu, man yéen a ma bëgg a dugal, te man duma sa morom, man da ngeen maa bëgg a dugal. Non, dama nànk rek, ndax man kiw samay wax nañu jàpp di ko salfaañe, di ko ëlbati, comme ñi nga xam ne noonu lan lay def, dékk le micro, interroger la, nga wax leen li nga leen di wax, nu dagg li leen neex génnee ko. Su ko defee réew mi dal sa kaw. Yooyu xam nga doon ma koy def fii. Gisatoo kenn koo xam ne ñamee na ma tendre micro. Waaw, foo waxee say wax mu xëpp si suuf. Man waxuma ñooñu, dama ne wallahi li may wax jeneen jigéen pour convaincre ko, am ci moom loo xam ne ak nu mu mën a mel ci këru àdduna, ma wax ko sama soxna mu teg ma foo xam ne egguma fa. Waaw, moo dàq am Fatou Abdou Ndiaye du ngërëm ca reeru ba, mais ngërëm nga dem ba àllaake di ko gërëm mooy ku ca bokkul ca aneer ya. Ay kay ab ajoor nga nag, war ngaa xam li ma leex. Xanaa ne xam nga loolu, li ngay doon doon tukulóor Haalpulaar, xam nga loolu. Ah, sa borom kër loo def ci moom ci këru àdduna, wala sa soxna loo def ci moom du pertement. Li nga ko jox mu sol, li nga ko jox mu lekk, fi nga ko yóbbu, la nga dépensé ca moom, baat bu neex bi nga ko wax sax, bul yaakaar ne yabel la. Mais jigéen moo toll foo xam ne mayaa jigéen moo ragalul. Am na sëriñ soo xam ne billaahi mën naa waat ci yàlla ne dafa am lu ñuy seet rek, muy jàppal sëñ bi, jàppal soxna si ci biir daara ji. Xam nga loolu maa di taali ci daara, xam nga taalibe yi jóg laxasoon naan déedéet téye leen fi, xam nga loolu du am. Waaye bis bu nekk nu dégg loo xam ne su ko doon wax gune yu góor yi xeex day am de. Moo tax may la faale wu nu daraja wala wilaaya, da ngeen a yëgut kenn. Yéen am ngeen fit woo xam ne ñeme ngi yéen rek la ab sëriñ ragal wala góor.
Faut pas généraliser, papa.
Damay généraliser ndax moom laa gis. Gis naa ko toroxal ab billahi jigéen bi mu tontoo sëñ bi rek, ñi ak kii ñi ak ñëpp doonoo du moyu ñëpp. Yow yaa say daa jàng nga, xam nga li ma lay wax. Seen capacité moom laay wax. Ñi ci nangoo soumettre bariwul. Ba pare nag am ci ay 99% yoo xam ne doon leen di dooleel. Li nu bëgg a effacer moom mooy maanaam bu tarbiyee sa borom kër amati, bul déggati ndigal, waxtu bu ko neexee lay jóg, su sentiree togg mu togg, su sentirul togg du togg. Gune yi suñ fi nekkee suñu baree nangam.
Ñu lay wax waxal ci attention.
Yooyu moom nañuy ëlbatiku fi mu ne di xeex yooyu nañuy incarné actuellement. Xam nga li ma la Ci yooyu nañuy nekk.
Waxal ci attention bi. Waxal ci attention.
Waaw, fi ma nekkoon dafa neex. Li ma leen wax Ba nekk baax, maa la gën a xam.
Fi nga nekk baax na. Loolu la ñuy fi nga nekk baax na.
Man nanu bëgg a Actuellement ñi ngi ci doonoo tollu tembe tembe ci nan noonu defee ba xeex maanaam tarbiya sa borom kër.
Waaw, d'accord. Lii rek mooy wane ne
Déedéet, am na lu gën a garaaw.
Yow kii di la laaj.
Fi ñu toll, xam nga non, fi ñu toll yow xamoo ko de. Fi ñu toll mooy bu ko neexulee sax, boo ko laalee da sàkk nga ko, c'est un délit. Fa lañ toll, fa lañ toll.
Yow xam nga lan mooy problème.
Foofu lañ toll.
Papa, non, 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 non.
Foofu lañ toll.
Non, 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 papa, voilà, merci papa.
Maanaam nga
Kii lim la laaj, c'est aussi simple.
Déglul kii li mu wax.
Xam nga kii li muy wax waxuma ko.
Kii ma ak man maay wax.
Foofu lañ toll.
Waa léegi papa.
Man waxu kii neexu.
Waaw papa kaay.
Xam nga luñ la laaj Papa, attention lañ la laaj.
Dem ba toll foo xam ne léegi suñ la ittewoo nga bañ.
Waa kaay.
Da nga koy delloowaat question. Attention lañ la laaj. Xam nga lu la laaj.
Lavage de cerveau bi ngay wax.
Waaw.
Fi nga téye foofu bu baax.
Suñ la ittewoo nga bañ.
Waa léegi yow papa.
Amaya.
Waaw, Pros, attends,
Lan moo tax
La neexee.
Maya, s'il vous plaît, nañu déglu côté bii ma soog a ñëw ci.
Merci, c'est-à-dire yow.
Waaye Fatou Abdou Ndiaye, déglul lii.
Non.
Doon sa borom kër noonu alxëyri ñu dem ba teg la loxo nga ne tey j'ai pas envie.
Waaw, muy kii.
Ah, dafa.
Jëlal sa
Waxal ci kaw Fatou Abdou Ndiaye.
Ak naka nga koy defee yow?
Eh, nu ma neex laa koy defee, maa moom sama yëf. Waaw, nu ma neex.
Yow daanu nga.
Yow yaa daanu yow.
Yow lu la neex nga koy defee.
Waaw.
Yow lu la neex.
Loo bëgg?
Yow mi nga xam ne da ngay roy si moom du. Yow
Kan laay roy ci moom?
Benoît.
Eh, kan laay roy ci moom?
Ma ne.
Waaw.
Sa jabar.
Ben.
Boo ko moomee.
Bul ma jàngal lu may def.
Ma ne dinaa la ko jàngal. Ba nga sëy ak moom.
Waaw.
Da nga koy préparer si suba.
Looy Ah, boobu amoo chantier.
Ba sa ngoon.
Nan ngay amee chantier? Dama ne ah.
Chantier la.
Dama ne nan ngay yoree sa caméra xëy en longueur de journée di tourner? Da nga may déglu. Non, da nga may déglu. Noo yoree sa caméra, Fatou Abdou Ndiaye?
Xanaa kii filmé dana préparer caméra.
Di tourner Di tourner suba ba ngoon.
Maçon bi dina mélanger kii.
Après.
Nga ñëw.
Waaw.
Non,
Daa di reer ba pare sam xel dem ci nan ngay préparer.
Léegi looy def su boobaa?
Non.
Léegi looy def?
Non, wuy leen ma. Noo yoree sa caméra en longueur de journée ngay dem di filmer ci suba ba ngoon.
Waa léegi.
Nga jóge fi dem.
Papa, mën nga ko envoyer message.
Mbay dollar yóbbu la déposé la. Nga dem ne ba xët ñëpp daal di toog. Amoo dara looy def, nga ëlbatiku. Dama ne yow nga foofu loo fay négocier ak sa
Xamoo loo fay négocier.
Babacar Sow am naa sax.
Xamoo loo fay négocier.
Dama ne loo fay négocier?
Xamoo loo fay négocier. Xamoo loo fay négocier.
Déedéet, non, da nga ne ça se prépare.
Waaw.
Lan ngay préparé? Dama ne kii yendu en longueur de journée, Fatou Abdou, lu muy préparé?
Ngay préparer Entraînement.
Waaw. Léegi xoolal. Waaw, léegi waxal la neex. Waaw, léegi waxal la neex.
Père, kaay toog, soo continuer.
Wax yow ñi ngay déglu yow. Parce que borom Touba ñii kii soo ko dégloo ki ngay déglu.
Tey nga dee.
Demal, demal na la jox conseil.
Papa, kaay toog. Kaay toog.
Dama ne.
Kaay toog, xale yi wax la yi xew.
Soo daf la dafa.
Ban xale moo may wax lu xew?
Dafa def yëfu mag.
Déglul soo.
Dafa def yëfu mag, dafa dévier sa question. Da nga ni ko papa waxal ci attention bi.
Man kii dama koo ragal, man dama ragal kii ba man dama laa ragal ba su ma ko ragalee yàlla boo gisee ba.
Fall, waa baal ma. Mais li ma lay laaj nii.
Waaye yow yaay naa fekk na yow tamit man Sofia lu may ragal Sofia.
Waaw, ma ni da ngaa dévier
Papa.
Waaye yow man
question bi.
Papa, dévier ak
Dañu ne la nga wax ci bisou du matin.
Mais li ma ko
Dañu ne la may ma, dañu ne la.
Non.
May ma Benoît, dañ ne la nga wax ci bisou du matin.
Ah oui.
Bisou.
Bisou du matin.
Ak douceur.
Douceur du matin mooy nga war a yee soxna si.
Léegi sama yoon nekkul ci loolu. Waaw, c'est tout. Su ma la soxlaa daal soo waree jóg naa la.
Non, xam nga Sophie.
D'accord.
Doo ko fëgg.
Papa nag, papa neexul ba neexul nag papa, mais ñii nag li ñuy wax amul Sénégal de.
Non, non. Xam nga.
Mais ci góor ñi amuñu jot boobu waaye xëy na ay Ay yee fajar yooyu ah.
Waay yow, waay yow, waay yow.
Seyda dina ko leeral. Ku sa borom ko soxla nga bañ dafa araam, man yow laa àndal.
Dëgg la.
Waay
Xam nga Sophie, non, Benoît, mi ngi woon ci man 2 secondes.
Waxtaan ak
Non, ay bis
Non, Benoît, 2 secondes. Gis nga Sophie.
Non, man waxatuma.
Sophie, xam nga problème bi am mooy. Da ko laaj ci attention. Et c'est une chose boo xam ne.
Waaw, na nga wax.
Maya mii nga xam ne.
Li ci des bëriwul.
Sama yoon.
Maya da ko sax da ko déconnecté.
Ñun ñu commencé léegi nga naan bariwul.
Waa papa, xaaral rek.
Waa Europe ñu ngi nii seetaan ba fajar.
Papa, waa bàyyi ko mu yegg, waa bàyyi ko mu yeggale.
Waaw, non, voilà, xam nga problème bi mooy.
Du tas de.
Attention bi dafa bokk ci sëy bi. Da nga ko laaj mu dévier ko pour la bonne et simple raison am ku ne biisu bokkul ci sëy. Ñaata góor ñoo fi yee bu ñuy yee seen soxna, yow sa réveil sax doo am envie yor ko, ndax xam nga ne sa borom kër heure bu waxtu boobu sax sori na, biisu sori na. Am na ñoo xam ne seen borom kër ñoo leen di yee fajar ñu julli. Forme d'attention la. Kon lu tax ñu laaj ko ci mu dévier question mooy ne bëri na ci ñu mel ni moom, bëri na ci ñu mel ni moom. Beneen bi mooy caméraman beeg maçon bi. Xanaa caméraman bi sax buy yëkkati caméra am dina charger ay batterie am ba mu fees, dugal ko ci caméra bi soog koy utiliser. Maçon bi balaa muy utiliser ciment am dana ko mélanger.
Waaw, léegi d'accord, mais.
Non, c'est la même chose ak soxna. Balaa nga koy jëriñoo da nga koy préparer, tubaab di ko woowee préliminaire.
Mën nga ko envoyé sax message. Yow nee nga ku nekk chantier, mën nga ko envoyé message bu neex boo xam ne xam na li koy xaar.
Waaw, nañu déglu benn, Nañu déglu benn ma ñëwaat ci yéen.
Bàyyi li ngay def.
Père, dafa am loo xam ne dafa am importance, parce que bu ñu dévier tamit waxtaan bi pour nit ñi foog ne dañu wax loo xam ne waxuñu ko. Bu fi kenn taxaw ne ñun dañu ne pour bu la sa soxna boo laajee sa soxna pour sëy ak moom mu bañ, ñun waxuñu lool.
Soo bañee nu def la li lay def.
Dañu ne une femme D'accord, dama ne une femme.
Soo bañee nu def Ëppoo rago feebaroo.
Waaw, d'accord, mais ma yeggali, dama ne. D'accord.
Gisoo am pour dara daru la.
Waaw, d'accord.
Teg la loxo.
D'accord.
Ndax ñaan nan la loo xam ne amuloo ko wala nu teg la loo mënul.
Non, chaque fois tu répètes ça. Dama ne dans la vie.
Waaye yow.
Jigéen du objet.
Dama ne muy objet muy ñàkk ëpp loo laa la wax Fatou Abdou Ndiaye.
Mais bàyyi nit ñi wax, yow tamit da ngay bàyyi nit ñi wax.
Gisuloo am po.
Ngir yàlla.
Dara daru la ci këru àdduna.
Amul loo xam ne amoo ngànt lu dul ñaan nga loo xam ne amuñu ko.
Papa.
Wala nga diise man ne papa yow tamit dama
bàyyi ñu bàyyi ñu continuer ngir Yàlla.
Dégg nga, diis nañ la loo xam ne amuloo ko.
Forcé.
Ñu taw te waaw, ma forcé ko.
Nga ni?
Waaw.
Nga forcé ko.
Mais yow ce que tu li ngay wax ni c'est très grave.
Non, waxuma la, dama ne ma damm la. Léegi ma damm la, waaw.
Yow.
Waaw.
Non, am na loo xam ne père.
Répété li nga wax.
Léegi ma damm la.
Damm
Soxla nga ma, ma bañ.
Su ma ko kii barke.
Non, dafa am loo xam ne père, am na yaa ngi foyee loo xam ne dafa grave. Am na loo xam ne père, xaaral Sophie, am na loo xam ne franchement, am na loo xam ne franchement, du benn jigéen si àdduna,
Rago
Type de mari.
Du benn jigéen si àdduna boo xam ne sa jëkkër day ñëw pour forcer la seeg yow, wala du benn jigéen boo xam ne si àdduna day ñëw taxaw Sa bo defal ndànk, moomoo ko.
Forcé la moo ko moom.
Benoît.
Yaa ma dégg? Léegi attention yi, je vais donner un exemple.
Vas-y.
Bi si gën boo xam ne guddi nga tëdd ak sa jabar.
Waaw.
Sa jabar dafa am noo xam ne nga ko war a yeewee.
Yow nu ma neex laa lay yee.
Voilà, d'accord, comme yow soo bëggee.
Waaw.
Mais sa jabar am na douceur, am na noo xam ne Parce que sa jabar la.
Lan mooy douceur?
Guddi gi tëdd ngeen.
Non, non,
Yéen ñaar.
Waaw, moom
Bi ngeen tëddee guddi gi, am na loo xam ne kenn mënu si yegg.
Waaw, dëgg la, waaw, moo ko bi fi wax.
Bàyyi ñu yegg.
Xaaral rek.
Ma ne gis nga, soxna dafa am noo xam ne nga koy yeewee. Parce que ñun bu ñu jël lépp ñu ne non, lii ay yëf Mais
Léegi moom moo ñemee wax day bind ci suuf. Moom mi ngi bind nii.
Du ay loo xam ne dañuy nekk non, ay yëfu tubaab la. Tubaab bi daf ñu gënul. Ñun on est des Africains, dañu xam lu baax.
Eh, xanaa Moo.
Sa soxna. Sa soxna laa wax, dafa am noo koy yeewee. Benn attention bi nga xam ne mun nga tëdd ak sa soxna, ngeen yeewu, yeewoogu leen, mais sa soxna tëppal la, chéri, nga ne ko ah, mu ne ma est-ce que doo jóg defaral ma ndekki?
Noo koy-
Am na si droit. Est-ce que doo jóg defaral ma ndekki, je suis un peu fatigué.
Waaw.
Mais en tant que homme nga jóg togg benn affaire bu neex.
C'est mignon.
Yow Yow en tant que homme.
Indil ko ko. Toggal ko lu neex. Non, kaay ma wax la foofu ma de man yow doo ko defal kële.
Mu ne
C'est mignon, c'est mignon.
Doo ko defal kële.
Eh, man bul ma jaxasee ak àdduna.
Ah.
Waaw, su ëppee wala dara dal ko kay, lu mu bëgg ma defa ko.
Ah.
Waaye nag jóg di da di kii.
Ah. Léegi su ëppul doo ko def.
Waaw.
Mi ngi lay déglu de.
Taxaw ne maa jóg dem di ko tajal ñaari nen.
Yow tey Waaw.
Di ko waaye Waaye mais Bakary, wax leen ci yéen tamit.
Di ko poobaral naan dañ koy-
Non.
Kii kii.
Mais voilà, xam nga am na.
Non, Bakary kii bëgg na jigéen.
Jërëjëf, yow doo def loolu.
Amul jërëjëf. Amul jërëjëf de.
Non, dama ne Non, dama ne. Père, foofu ma de Père, dama ne dans la vie dañu ñu ngi wax di
la wax.
Et Benoît, il est sérieux,
mais man li may wax dama ko wax parce que du affaire ay soo waxee ñu ne la kii tubaab la, dafa nekk loo xam ne dafa naturel.
C'est vrai, c'est naturel.
Sa soxna am na noo koy yeewee.
Ah.
Yaa ma dégg? Moom la ñuy wax ne sa soxna ne la boppam day metti, amoo garab boo ko jox, amoo loo ko jox. Yow boo dawee ñëw jël sa loxo rek teg ko ne ko waay mas tàng na de kii. Même boo amul garab.
Loolu mooy yoon.
Ne ko xaaral ma ñaanal la.
Xaaral ma ñaan affaire yooyu. Loolu dafa nekk ay attention yoo xam ne jigéen daf koy bëgg, du góor rek moo koy bëgg.
Papa da lay mbéj.
Sànq Sophie dafa am loo xam ne daf ko wax, nañ siy bàyyi xel.
Ah, tappale rek ngay def.
Couple bu rëy amee rek problème am.
Soog day baaxul.
Di nga am problème ak sa jabar, yow nga war a dellu ginnaaw ñëw ne ko kat kaa ñu waxtaan, mais qu'est-ce qu'il y a? Mais nee na kii boo ko defee ñu ne la du sa warugal, moom moo war a ñëw.
Concours fas kanam de.
Mais du loolu.
Mala nga tooñ sax di xaar mu ñëw.
Di nga ñëw taxaw kat nga xam ne
Concours ku njëkk a bàyyi.
Tooñ sax yow di xaar mu ñëw.
nga xam ne xam nga nga xam ne erreur am na Même en tant que grand ñu ne ñun ñoo leen féete kaw, loolu la nit ñi wax.
Waaw, concours ku njëkk a bàyyi.
Nga ñëw woo ko ne ko mais écoute, qu'est-ce que ngeen toog waxtaan moo gën moom muy génn di laaj soxlaam keneen ku ko koy fajal, wala yow nga génn di dem di laaj keneen ku koy soxla. Loolu day tax couple bi day am stable, day am stabilité. Moom moo wax lu am sens tamit, moo di lan? Bougane mun na ñëw 2022 ne changé naa direction bi, changé naa lii ak lii, mais sëy dara du fa mus a changé. Li fa am moo fay am ba ngeen di dem yomal xiyaam.
Parfaitement.
Loolu moo fay am parce que.